Salaam salaam salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñuy nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Xumbuta Dagan moo ñëwaat ba léegi rek sunuy waxtaan comme niñ koy defee saa su nekk rek. Fii lay xewee, wax naa leen ko, ci biir Xumbuta Dagan lay xewee. Ku ñu bëgg a topp rek, dangay abonné ci page YouTube bi Xumbuta Dagan, incha Allah. Bu ko defee nga mën a topp sunuy waxtaan. Ñi nga xam dañoo bëgg a jot notification yi fu ñu toll rek, dañuy bës ci cloche bi nga xam ne moo nekkee à droite. Bu ko defee ñu mën a topp sunuy waxtaan fu ñu toll. Macha Allah, ñu ngi leen di bégg bu baax a baax. Tey nag dañuy ñëwaat ci astuce comme niñ koy defee ci biir rubrique defar ba mu baax moo ñëwaat. Tey nag day ñëw ci beneen façon rek comme ni ngeen koy gisee. Tey nag dañoo indi beneen méthode boo xam ne nii dañoo gis ne li nga xam ne mooy perte blanche yi dafa bëri lool ci jigéen ñi, te bu xasee ba am rek, booy def rapport dafay metti lool, te foo tollu day xasan lool ba dalay sonal. Léegi nag mu indi leen astuce boo xam ne nii dafa simple lool lool lool, amul benn ngaañ. Lépp loo xam ne nii dama koy indi ci Xumbuta Dagan rek, xam leen ne dama koo testé ba pare, def ko ba pare, doog leen koo indi. Duma indi mukk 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 loo xam ne nii dama koy teg fii di ko won jigéen ñi ak góor ñi ak ñëpp ñu ñuy seetaan rek, te doo xam ne ni utiliser wu ma ko ba pare, testé ko, xool ko. Li ngeen di gis ni limon la, limon ñi ko gën a xam limon. Limon nag moom foo dem dangay am accès bi, mu yomb lool, ndax dañuy gis loo xam dañuy def loo xam ne ni ñëpp dañ ciy am accès ba pare mën a te duñu frais bu bari. Limon bi ngeen gis, dangay wut sa benn doomu limon rek, mi ngi nii. Soo wutee sa doomu limon, nga wut benn bouteille, nga def si ndox ba mu fees. Mi ngi nii, gis ngeen bouteille bi. Bouteille boo mën a am nag, en tout cas na nekk bouteille rek, nga def si ndox mu set. Lépp looy utiliser tamit na set, ndax kanam lu ciy dem rek dafa war a set. Mi ngi noonu. Léegi boo defee noonu sa bouteille d'eau, ngay wut sa limon, da ngay jël limon bi nga dagg ko. Mi ngi nii, lépp dama koo raxas. Limon bi sax dama koo raxas, raxas paaka yi, raxas verre bi may utiliser, bouteille bi dama koo raxas, doog cee def ndox mi, tout ça. Boo jëlee sa limon nga dagg ko comme ça, yéen a ngi gis, comme ça nga dagg limon bi. Allons-y, ñuy seetaan. Aca, ñu daggee limon bi ba pare, mi ngi nii la. Léegi dañ koy pressé, ñu pressé ko, ñu pressé ko. Gis nga ndox maa ngi nii di wàcc, ñuy seetaan, mi ngi nii, ndox maa ngi nii. Ndoxu limon bi lañ soxla, même bu ci doom yi demee sax amul problème, ndax mënu see ñàkk. Mi ngi nii, ndoxu limon bi lañ soxla, mi ngi nii. Nga pressé ko, pressé ko ba mu jeex. Mi ngi nii, pressé ko, même bu ci doom yi demee tamit, nee naa leen amul problème. Ok, léegi buñ ko pressé nii comme ça, lii sax doy na, ça suffit, ndax limon bi limon bu mag la, du bu ndaw. Léegi nga jël sa bouteille ndox, nga jël limon bi nga pressé, mi ngi nii ci verre bi, nga sotti ko ci biir ndox mi. Mi ngi nii, sotti naa ko ci biir ndox mi, sotti naa ko ci. Léegi nañ pressé waat beneen bi, ndax ndox mi daa mel ni lii dafa tuuti, dañuy dolli beneen bi, ñu def ko ci aussi. Mi ngi nii, mi ngi nii. Ñiy seetaan nañu xool bu baax niñ koy utiliser. Lépp looy utiliser rek, wax naa leen na set, na sell, ndax lépp luy dem ci kanam rek dafa war a set, sell. Te lu ci nekk rek, li tax ñu indi limon bi, dañuy gis perte blanche yi dafa bëri lool te day xasan. Des fois perte blanche yi day xasan tellement ba pare nag naqaree faj, naqaree faj. Des fois boo nekkee en couple, faaw ngay faju, sa jëkkër di faju. Bu xasee ba am, foo fajoo rek sa jëkkër war na faa mën a faju. Bu ko defee yëfi du gaaw a ñëwaat. Bu ko defee day gaaw a traité wu, mu gaaw a jeex. Mais bu dee dangay faju yow kese, alors que sa partenaire fajuwul, sa jëkkër fajuwul, bu boobaa day gën a compliqué. Su boobaa dangay faju rek di sonn, mais du gaaw a wér. Mi ngi noonu. Léegi boo ko ci defee ba pare, nga tëj sa bouteille, nga tëj sa bouteille nii. Su la neexee bañ koo tëj bu baax, mën nga ko def nii rek, yëngal ba mu mélange. Alors saa boo demee toilette, heure boo demee toilette rek, nga jël ndox bi, mélange bi nii, nga koy raxasoo. Heure boo demee toilette ba noppi nga koy raxasoo. Mi ngi nii, du def dara, amul benn effet secondaire. Man def naa ko du benn du ñaar. Su amoon effet secondaire dina ma ko dina ko génne, mais y a des mois et des mois maa ngi koy def, mais gisuma ci benn effet secondaire. Macha Allah, gaaw na lool lool lool, macha Allah. Léegi nag pour bu dee doom yi daf cee dem, doom yi ñàkku si doomu limon, bu dee daf cee dugg, booy sotti ndox mi dangay def ni, wut sa pot rek, tëj ko tuuti rek, sotti ndox mi nii comme ça mu génn, nga xam ne doom yi du génn. Bu ko defee nga raxasoo ko, nga xam ne doom yi du des sa biir kanam gi. Mi ngi nii, ndox mi rek nga soxla, mi ngi nii. Ba pare raxasu ba mu set, jeex na. Mi ngi noonu, perte blanche, pour perte blanche la. Ba pare day setal kanam ba mu set.
Di ko raxasoo rek, amul benn effet secondaire. Tey nag lii laa leen indiloon ci rubrique defar ba mu baax si biir Xumbuta Dagan. Fii lay xewee. Ku ñu bëgg a topp rek, dangay abonné ci page YouTube bi Xumbuta Dagan, incha Allah. Bu ko defee nga mën a topp suñuy waxtaan. Ñi ngi leen di béggee bu baax a baax a baax, macha Allah. Ñu yemandi fii rek, incha Allah, ba beneen. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.